Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Tey nag dañoo indi benn histoire boo xam ne dañ ko tënk ci benn leçon, leçon bu am solo. Dafa amoon benn xale bu góor boo xam ne moo ngi amoon ay 18 ans, maanaam 18 at. Moom nag papaam dafa yoroon alal, maanaam yoroon na ay jur, ay bëy, ay nag ak yooyu noonu. Baayam nag bëggoon ko lool. Baayam nag moom kottu la amoon ci doom bu góor, waaye xale bu góor bi dafa ñeme woon ay naxaate. Su ma waxee ay naxaate, maanaam dafa ñeme di nax nit ñi, ndax day toog ba mu neex ko mu commencé yuuxu: "Wuy jaan, wuy jaan, wuy jaan, wuy jaan!" Bu ko defee waa dëkk bi ñëpp ñëw wala waa kër ga ñëpp ñëw, waaye bu ñu ñëwee ay feni kese lay nekk, ay naxaate lay nekk. Loolu da ko yaakaar def. Loolu la ñuy wax ci français ay blague. Dafa ñeme ay blague daal. Ci noonu nag baayam daan na ko ay loolu, nee na ko: "Bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def, ndax nit boo ko naxee benn yoon nga am ko, nga naxaat ko benn yoon nga am ko, nga naxaat ko ñetti yoon nga am ko, beneen yoon ne même booy wax dëgg sax du la gëm." Te loolu gars dañ cee war a bàyyi xel. Waaye xale bu góor bi dafa dëgëroon bopp. Benn jour nag baayam da ko joxoon ay jur, maanaam ay bëy la ko joxoon, ne ko: "Dama nga dem sàmmi, bu ngoon jotee nga wàcc." Léegi nag xale bu góor bi jëloon bëy yi dem ci àll ba di sàmm, waaye daal dafa ñeme woon di nax waa dëkk bi, ndax day toog ba heure bu ko neex ci lay ñëw yéeg ci kaw garab gi, commencé yuuxu: "Woy dimbali leen ma, woy dimbali leen ma, bukki baa ngi lekk sama bëy yi, woy dimbali leen ma, bukki yaa ngi may lekk, woy dimbali leen ma, bukki yaa ngi may lekk, woy bukki yaa ngi lekk sama bëy yi." Bu ko defee nag waa dëkk bi ñëpp fàq, ñi yenu ay kuur, ñi yenu ay yet, ñi yenu ay weñ, ñëw rek ngir sauver xale bu góor bi, ndax ñëpp xam nañ ne que bukki day lekk jur, bukki day lekk nit, bukki dafa bon. Waa dëkk bi nag buñ dawee nag saax saax saax, bàyyi lépp lu ñu doon def, bu ñëwee ba ci xale bu góor bi, xale bu góor bi da leen di téye, di leen reetaan, di leen reetaan, di leen reetaan ba tëdd ci suuf. Bu ko defee waa dëkk bi dañuy mer, naan ko: "Yow da ngaa réew, ndax ñun duñ sa morom, dégg nga, xale bu tegg ndawal nga, nii ngay def nag, bàyyi li ngay def, bàyyil boo toogee ba sa xol sedd rek ngay tiital mag ñi, dégg nga li ma la wax, bàyyi li ngay def." Waaye xale bu góor bi moom loolu ay kaf la ko jàppee woon ak ay foo. Bi mu eggee nag wax ko baayam, ne ko: "Baay, tey moom damaa nax waa dëkk bi, ndax dama waxoon ne benn bukki moo may waajal léegi, waaye boo gisee paa yi ay caay lañ sol, am na ñoo xam ne sax soluñu seen tubéy." Ndax moom loolu ay foo la ko jàppee woon. Waaye baayam xam na ban danger moo nekk ci loolu noonu. Baayam ne ko: "Hey, na njëkk tey na mujj tey, loolu na nga ko bàyyi, na nga ko bàyyi laa la wax, dégg nga, ñii duñ say morom. Boo nekkee ci danger mën nga yuuxu dimbal, gars yi dara la dimbali si, waaye boo fekkee nekkoo ci danger, bàyyil di nax nit ñi. Wax naa la ko nag, ndax benn bés di nga mas a nekk ci danger di woo nit ñi te nit ñi duñ la wuyu." Waaye xale bu góor bi loolu ay waxi kasaw kasaw la ko jàppee woon, mooy xale tey yi rek. Ci noonu tamit deuxième jour bi mu xëy suba teel aussi daal di dem tool. Bi mu demee tool yóbbaale ay bëyam, di leen sàmm, di leen sàmm, di sàmm. Bi mu sàmmee ba xolam sedd nag, mu ne: "Xaaral encore ma nax waa dëkk bi." Ci noonu mu yéegaat ci kaw garab gi: "Woy dimbali leen ma, wuy bukki yaa ngi may lekk, wuy dimbali leen ma, wuy bukki yaa ngi may ñore, wuy dimbali leen ma, bukki yi, wuy bukki, wuy bukki woo, wuy bukki woo, wuy bukki woo." Waa dëkk ba naaw, ñi yenu ay jaasi, ñi yenu ay kuur, ñi yenu ay weñ, dem ñëpp daw ngir jëmale xale bu góor bi ngir sauver ko. Amul góor nag, amul jigéen, waa dëkk bi ñëpp daw, bàyyi seen liggéey yëpp, seen liggéey yëpp daw. Biñ ñëwee, xale bu góor bi tëdd ci suuf di xaqataay, di reetaan ba xolam sedd, nee na da doon nax waa dëkk bi. Waa dëkk bi encore daal di merati, naka: "Yow da ngaa réew laa la wax, lii bu mu amati laa wax, dégg nga la ma la wax, lii bu mu amati, yow xale bu tegg ndawal nga, la moo tax sa baay yaru la." Mere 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 ba futu. Waaye xale bu góor bi loolu moo ko jàppee woon ay kaf, moo ko jàppee woon ay fo. Léegi nag ci noonu waa dëkk bi dem clamé ko baayam, ne ko: "Waxal sa doom ji mu bàyyi lu muy def, ndax moom dafa ñeme di naxaate." Baayam nag xam ne que doomam ji comme que wax na ba sonn mënu ci dara, dina ko bàyyi ak àddina, àddina dina ko yar. Léegi nag baayam bi mu xëyee suba teel, waaw, bi mu xëyee suba teel, xale bu góor bi bëgg a jël bëy baayam mi, bëgg ko yóbbu. Baayam ne ko: "Xaaral, léegi leen la ñuy def, sa bëy yow ngay yóbbu, man samay bëy na nga ko fi bàyyi." Xale bu góor bi amoon na ñetti bëy, ñetti bëy la amoon, bëy yoo xam ne baayam moo ko ko mayoon bi mu nekk xale. Baayam moo ko ko mayoon, mu ne ko: "Yii na nga ko yar, màggale ak ñoom, heure boo amee soxla nga jaay ko."
Bëy yooyu nag moom la ko baayam jox ne ko moom nga yóbbu sàmmi ji ko, waaye man samay bëy na nga ko fi bàyyi. Ci noonu xale bu góor bi aussi def loolu, daal di jël ay bëyam, jiital leen dem ci àll ba. Bi mu eggee ci àll ba di sàmm sàmm ba xolam sedd, mu ne xaaral encore ma nax waa dëkk bi pour une troisième fois de. Yéegaat ci kaw guy gi, ci kaw garab gi kay, commencé yuuxu: "Wuy bukki woo, wuy jasit, wuy bukki, wuy jasit, wuy bukki, wuy bukki, dimbal leen ma, maa ngi dee, dimbal leen ma, wuy bukki yaa ngi lekk sama bëy, bukki, bukki." Waa dëkk bi daal di naaw encore, ñu yenu ay kuur, jaasi, paaka, yaa ma gën a xam, ñëpp daw: "Ana mu, ana bukki, ana bukki, ana bukki, tey tegal ndey bukki, ana bukki?" Waaye bu ñëwee, xale bu góor bi da leen nekk di leen xaqataay, di leen reetaan ba tëdd ci suuf. Gars yi ne ko: "Yow da ngaa réew, waaye nag yow dootoo ñu tax a dagg suñu liggéey ndax sa bêtises yi ngay def nii, yow nekkal nii rek." Xale bu góor bi daal di xaqataay ba kontaan nag, kontaan bay bëgg a dee nag, ndax cette fois-ci naxati na waa dëkk bi. Après ci noonu mu daal di ñibbi. Ba mu ñibbee nag kontaan, baayam ne ko: "Xanaa tey da ngaa defati tooxi doona, xanaa tey da ngaa nax waa dëkk, da ngaa naxati waa dëkk bi?" Mu ne ko: "Baay, waaw, tey nax naa waa dëkk bi kay, waaye boo gisee papa diw, papa diw waa caayam bi sax solu ko woon, dafa doon daw." Baayam reetaan ne ko: "Billaahi, boo xamoon li lay yoot, boo xamoon li lay yoot, di nga bàyyi li ngay def." Ah, ci noonu nag ñi xeet suba teel, mu yenu ay bëyam, ay propre bëyam. Bi mu yenoo ay propre bëyam, daa dem nag ci àll ba nag di sàmm. Waaye jour boobu nag moom, c'était une jour spéciale. Bi muy sàmm di sàmm di sàmm, nengante am na ñaari bukki yoo xam ne ñoo ngi woon ci àll bi di ñëw. Bukki yi, xam nga bukki, dégg naa ñu ne bukki moom maanaam bëtam li muy gis dafa sori. Bukki mën na nekk fi nga taxaw nii à 2 kilomètres, moom mën na la gis, ndax moom dafa am vision. Bukki da lay teel a gis. Nengante bukki gis nañ xale bu góor bu yàgg te ñoo ngi ñëw, waaye xale bu góor bi yëgul loolu. Bukki, ñaari bukki la woon. Bukki di jege si, di jege si, di jege si, di jege si, ba xam ne actuellement nii jege nañ xale bu góor bi, jege nañ ak ñetti bëyam yi nga xam ne ñoo tasaaroo ci àll bi doon di lekk. Rek rek xale bu góor bi ci la gëstoo gis bëy, gis bukki yi. Laa nag mu xam ne ce sont des réels bukki, du ay caaxaan. Rek mu commencé yuuxu: "Wuy yaay booy, dimbal leen ma, wuy am na ay bukki yu ñëw, wuy am na ay bukki, wuy dimbal leen ma, am na ay bukki, wuy yaay yoo, ay bukki yaay, wuy bukki, wuy bukki." Waaye waa dëkk ba ñëpp a ngi koy dégg, waa dëkk bi ñëpp a ngi koy dégg, waaye kenn bougé wut. Gars yi ne: "Yéen a ngi dégg yuuxu yooyu noonu?" Waa dëkk bi ne: "Waaw, doomu paate bi la." Ñu ne: "Day fen de, day fen, bu fa kenn dem nag, ku fa dem nag ay retaan, ay retaan, retaan nga fa jëlee, waaye dafa ñemee ndax day fen, du dëgg." Waaye nag ngante woo moment boobu noonu ay bukki ñoo ngi doon ñëw ci kiyam yi, ci juróom yi. Mu nekk di yuuxu rek: "Wuy bukki, wuy dimbalee ma, wuy bukki." Ci noonu nag bukki nag daal di seddoo bëy yi nag. Bukki bu nekk nag jël benn bëy, bukki daal di dévorer bëy yi. Waaw, xotti bëy yi di leen lekk laa la wax. Moo ngi leen di gis, moom xale bu góor bi moo leen di gis, bëy yaa ngi lekk bëy, bukki ñoo ngi lekk bëy mi. Waaye ba léegi ma ngi continué di yuux: "Wuy walloo, ay waay walloo waay, ay waay sax bëy yaa ngi jeex, ay waay walloo waay, ñëw leen waay, caaxaanuma, naxuma leen, ay waay ñëw leen." Waa dëkk bi kenn lijjantiwu ko. "Da ngay fen, da ngay fen." Am na ñu koy sànni ay trace naan ko: "Da ngay fen, duñ ñëw, da ngay fen, duñ ñëw." Xale bu góor bi di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu ba bëy lekk, comment dirais-je, ba bukki lekk bëy mi ba bëy mi set. Bukki jël seen cure-dent nag, seen cure-dent nag di borosu nag, di cure-dent di borosu. Ah waaw, ñëw nañ, fekk na ñetti bëy foofu noonu. Bukki dañoo jël seen temps lekk ba suur, naan seen boisson, jël na seen cure-dent nag di sekkertiku nag. Xoolal nag loo ci xamul nag, teg nag seen kii nii, seen boisson, seen pomme di digérer foofu noonu. Xale bu góor bi nekk fa di yuuxu: "Wuy bukki, wuy bukki." Waaye waa dëkk bi kenn faalewu ko. Ci noonu nag bi bukki nag lekkee bëy bi, bëy mi jeex nag, ndeysaan nag mu jeexle nag, jeexal takk, yoratul dara, ba yaramam bi sax mu ngi taxoon deret, ndeysaan. Ci noonu nag ndeysaan muy jooy nag di ñibbi nag, di jooy, di jooy di ñibbi. Léegi nag bu mu ñëwee ba ci dëkk bi, gars yi ne ko: "Yow lan ngay jooy, lan ngay jooy, lan moo xew, ana say bëy?" Mu wax leen que ni ne neexu ba neexu, waaye ay bukki ñoo ñëwoon di lekk bëyam yi. Gars yi ne ko: "Ñun gëmuñ la woon, ndax ñun gëmuñu la woon, ndax ñun sa yooxu yi nga doon yooxu dégg nañ la, waaye dañoo yaakaaroon ne ay caaxaan la, loolu moo tax ñëwuñu." Xale bi ne pat, mu xam ne que malgré xale la, waaye moo ngi soog a comprendre leçon. Muy yuuxu nag di yuuxu: "Wuy sama bëy dem nañ, wuy samay bëy." Kii ngeen gis nag ñoo ngi koy wax Abdourahmane. Abdourahmane moo nekk jullit boo xam ne nee na dafa mere Yàlla, ndax nee na Yàlla bëgg ko, Yàlla gisu ko, Yàlla da ko fàtte. Loolu moo tax du julli, du woor, en plus du mësul toog ne alhamdulillah, maanaam mësul sant Yàlla, ndax nee na Yàlla da ko mere, Yàlla da ko bàyyi, nee na Yàlla bëggul ko. Lan moo tax Abdourahmane wax daari kàddu yi ni?
Waa ji ngeen di gis nag, ñoo ngi koy wax Abdourahmane. Moom nag nekkoon na nit koo xam ne manqué wul woon dara, maanaam amoon na santé, amoon na forme, amul doon benn problème, lépp a ngi macha Allah. Moom nag jaaykatu nen la woon. Saa yi xëyee suba teel day dem jaayi nen, maanaam nenu baxal. Te bu jaayee nenu baxal day am bénéfice ay 2500 ba ay 3000 francs chaque jour nag, chaque jour nag. Waaye moom le problème en est que moom musul toog sant Yàlla. Lan moo tax? Ndax moom dafa bëggoon nekk millionnaire, maanaam moom millionnaire la bëggoon nekk. Ndax day gis gaay yor ay oto yu tooy xepp, ay kër yu tooy xepp, ay jabar yu tooy xepp. Léegi moom nee na lan moo tax mënut fexe ba am ci. Loolu moo tax à chaque fois bu xëyee suba teel, bu jaayee 3000 francs, bu ñëwee day mer, day mer complètement, day nekk di ñaxtu naan Yàlla bëgg ko, Yàlla da ko bañ. Loolu moo tax à chaque fois bu xëyee jaay 3000 francs lay am. Te nee na moom ñi am ay millions, di am ay oto, di am ay kër, gënuñu leen. Loolu moo tax moom mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi def lépp, waaye nee na Yàlla mosu ko nangul ay ñaanam. Ndax moom saa yu toogee julli danaan: Yàlla, même ma nekk millionnaire, même ma nekk millionnaire, même ma am kër, même ma am oto. Waaye Yàlla mosu koo tontu. À chaque fois bu xëyee suba teel, bu jaayee nen, 3000 francs lay am bénéfice wala 2500. Waaye bu ñëwee day ñaxtu, day mer, ndax nee na loolu dafa bëgg mu nekk ay 5000, ay 10 000, comme ça mu mën a yëg ba ay 1 million yooyu noonu. Loolu moo tax Abdourahmane du julli julli bu baax. Moom lu ko neex lay jullee. Pour moom Yàlla da ko bañ, pour moom Yàlla bëggul ko. Loolu moo tax à chaque fois buy ñaan, même ñaan bi lay ñaan. Lu muy ñaan? Ay Yàlla, Yàlla def ma ma nekk millionnaire. Ay Yàlla, ay at a ngi nii maa ngi lay ñaan, mënoo maa fexe fexe ba ma nekk millionnaire. Ay Yàlla, lu ma la def? Ay Yàlla, lu ma la def? Lan moo tax nga bañ ma? Ñi ngay def ay millionnaire, di leen def ay milliardaire, gënuñu ma. Jullit lañ, man tamit jullit laa. Lan moo tax nangu woo maa may million man? Ah, lan moo tax nangu woo maa may million? Kon rey ma. Bu fekkee de bëgguma may ay million, kon rey ma Yàlla, rey ma benn yoon ma toog ma noppalu. Ah, ñaan naa la ba sonn, amul lu ma defut. Ñaan naa ba sonn, woor naa woor a woor ba kenn xamul lu muy nduru. Ay Yàlla, def ma millionnaire wooy, wax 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 wax, ay def ma millionnaire wooy, wax wax wax. Gis ngeen moom ñaanam yi chaque jour même ñaan lay ñaan: même ma millionnaire, même ma millionnaire, même millionnaire. Bu xëyee suba teel nag yenu ay nenam, yaakaar na tey bu demee dina gagné ay 5000 wala 10 000. Bu demee jaay toute la journée, 3000 francs yi wala 2500 yi du ko dépassé. Te loolu noonu moom arrangé na ko, ndax ci 3000 yi muy gagné dina ci lekk, dina ci naan, dina ci kii ni condamné, te du ko affecté benn benn yoon. Waaye moom daal histoire de nekk millionnaire loolu la bëgg, yor ci jabar yi mool yi, yor ci oto yi tooy yi, yor ci kër yi. Moom daal loolu rek moo ko intéressé. Loolu moo tax du julli, du woor. Waaye benn jour nag lu garaaw a garaaw garaaw dafa xewoon. Loolu moo tax nag Abdourahmane nag daal di réglé. Lan moo xewoon? Benn jour Abdourahmane dafa xëy suba teel yenu ay nenam. Bi mu yenu ay nenam dem marché di jaay. Ci noonu nag mu dajeek benn femme, maanaam benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi ne ko: asalaamaaleykum. Abdourahmane ne ko: maaleykum salaam. Xale bu jigéen bi ne ko: man de dama bëggoon nen. Abdourahmane ne ko: waaw, nen am na kay, ñaata nga bëggoon soxna si? Léegi nag femme bi ne ko: ah, man de ba ma jaayoon sa nen bi yëpp de, yëpp yëpp, maanaam tablette bi yëpp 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 nga yor, ba ma ko jaayoon de ma jël. Abdourahmane ne ko: ah soxna si, loolu dina bari de. Mu ne ko: waa léegi wax ma prix bi. Mu ne ko: bu fekkente ne yi ma yor yëpp nga bëgg a jënd, bu ma ko calculé yooyu de 15 000 la. Ci noonu femme bi ne ko: waaw, loolu amul benn problème, jaay ma. Ci noonu Abdourahmane ne ko: waaye soxna si, nen yi fan nga koy yóbbu? Ci noonu Abdourahmane kii comment dire, femme bi ne ko: nen yi de sama yaay laa ko yóbbu, moo ngi hôpital. Xam naa ne sax dañ may gunge comme ça nga yóbbul ma, nga yóbbulaale ma nen yi, ndax man du ma ko àttan, ndax li ma yor dafa xaw a diis. Ci noonu Abdourahmane ne ko: waa loolu de amul benn problème, kon nañ ànd ma déposé nen yi foofu noonu. Ci noonu nag Abdourahmane daal yenu nen yi ànd ak femme bi dem hôpital.
Bi ñu demee hôpital, femme bi ne ko aksil. Abdourahmane daal di dugg. Bi mu duggee ci hôpital bi, ci salle bi nga xam ne fa la yaayu xale bu jigéen bi nekk, dafa fekk benn mère. Mère bi nekkul mère nii kese, mais demi mère la, mais moo ngi takk ay jaaruy or ak ay chaîne d'or. Ci noonu mère bi moo ngi tëdd ci kaw lalu hôpital bi, ay machine ñoo ko branché. Mère bi di jooy, di jooy, di jooy rek, di jooy, ndeysaan, di jooy, yaa ma gën a xam. Ci noonu Abdourahmane daal di xol bi daal di tooy, ne ko: "Waa soxna si, lan ngay jooy?" Femme bi ne ko: "Sëñ bi, yow de boo xamul li may jooy, boo xamul li may jooy, sëñ bi, li may jooy mënoo ci dara." Mu ne ko: "Sëñ bi, billaay bi ma 2 at maa ngi tëdd ci lal bii nii, mun maa fexe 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 ba jóg fi. Ay sëñ bi, bëgg naa dox, waaye mun maa fexe fexe ba jóg fu ma toog fii nii. Ay waay," di jooy. Ci noonu Abdourahmane ne ko: "Waa, lan moo xew? Lan moo la dal?" Femme bi ne ko: "Sëñ bi, man de damaa yor problème xol, sama xol bi moo am problème. Fi mu nekk nii, sama place xol bi, ay machine dañ ma branché, ñoom ñooy def liggéey bi. Maanaam xol bi la mu war na liggéey, léegi machine yi ñoo koy liggéey. Te jour bu ñu ma débranché, damay dee kut ko kut." Mu ne ko: "Sëñ bi, manqué wu ma dara, luy oto, luy kër, luy xaalis, luy chaîne or, lépp maa ngi ko yor. Waaye tey maa ngi nii bëgg a dox dem duus, mënuma ko. Ndax lan? Ay machine dañ ma branché. Sëñ bi, tey su ma mënoon yëkkati samay million, yëkkati samay milliards, jaay sama kër yi ma am yëpp, jaay sama oto yi ma am yëpp, jaay sama chaîne or yi ma am yëpp, joxe ko, sama xol bi ñëwaat nekkat en forme, mel lu mu meloon, ba may mën di dox, doxi sama soxla, billaahi dinaa ko def. Même bu fekkente ne sax 100 francs lay xëy sax di ko am chaque jour. Fi mu nekk nii jukkate laa bëgg, te xaw ma nu may def." Di jooy, yaa ma gën a xam. Abdourahmane mel ni ku tiit, mel ni ku tiit laa la wax. Ci noonu mu commencé trembler. Abdourahmane nu muy gis soobee noonu rek, gis beneen salle boo xam ne benn waay moo ngi fay yuuxu. Maanaam benn ndaw la koo xam ne moo ngi amoon 24 ans, moo ngi yuuxu, yuuxu yi métti laa la wax, di yuuxu, wooy wooy yaa yooy, di yuuxu. Abdourahmane daal di génn salle bi mu nekkoon, dugg ci salle bi nga xam ne foofu la xale bu góor bi nekk. Bi Abdourahmane duggee ci salle boobu nga xam ne fa la xale bu góor bi nekk, fekk xale bu góor baa ngi jooy jooy yu métti. Ci noonu du ko defal, du ko defal, naan ko: "Lan la? Lan ngay jooy? Lan moo xew?" Xale bu góor bi ne ko: "Sëñ bi, médecin yi ñoo ñëw sànq ne ma dañoo bëgg a dagg sama tànk bi, ndax dafa am benn feebar bu ci nekk, ndax bu ñu ko daggul, feebar bi mën na wàll sama cër yëpp. Sëñ bi, sama tànk bu ñu ko daggee, fan laa jëm? Fan laa jëm, sëñ bi, fan laa jëm? Man ma nga xam ne fu ma fekk maa ngi dox, di ànd ak samay xarit, di football, di dem soirée, di doxaan samay gel. Tey ñu bëgg a dagg sama tànk bi, jox ma ay pousse-pousse. Loolu sëñ bi mënu ma ko." Di yuuxu: "Wuy sëñ bi, dimbali leen ma, ay waay, fu ma jëm?" Di yuuxu laa la wax, yaa ma gën a xam. Abdourahmane ne ko: "Waaw, léegi la moo tax ñu dagg sa tànk bi?" Xale bu góor bi ne ko: "Tànk bi dafa am benn feebar bu ci nekk, te feebar boobu mën na wàll sama yenn cër yi nii. Ay waay sëñ bi, fa laay jëlee ku ma may tànk? Maa ngi nii tey yor na alal lu ci biir, sama papa milliardaire la, mi ngi nii, barki dem rek laa jógee France dafa ndegante sama su ma xamoon li si li lay mujj." Di jooy, di yuuxu. Abdourahmane daal di gën a waaru, waaru ba kenn xamut laa la wax. Rongo ñi commencé toq, yaram bi commencé trembler, mu commencé ñaq kut kut kut, ndax gis na xale bi góor baa ngi jooy, da jooy ndax tànkam bi ñoo ngi koy waaj a dagg, te tànkam bi bu ñu ko daggee, ndeysaan, ci pousse-pousse lay mujj toog. Soxla yu mu daan mën dox dootu ko mën dox, day restreint complètement. Mais affaire yi yemal foofu noonu. Abdourahmane bi mu yenoo nenam yi di ñibbi, dafa gis benn 4x4 bu tooy xep xep xep, 4x4 boo xam ne bu bees pul la, mooy gaare ci buntu kër gi, ci buntu hôpital bi la gaare. 4x4 bi daal amoon nu mu naay siiwul. Léegi nag Abdourahmane bi mu gëstoowee, dafa gis benn paa boo xam ne moo ngi sol yére yi, macha Allah, yére yi rafet, yére bu weex bu rafet. Paa bi moom moom oto bi, moom moom oto bi, ndax bi muy génn Abdourahmane gis na ko. Waaye paa bi, li ci gën a bizarre mooy dañ ko montal ay racole, maanaam ay racole lañ ko montal muy saw. Ci noonu Abdourahmane, affaire yi bi mu ko jaaxalee, daal di ñëw ci paa bi ne ko: "Waa sëñ bi, lii mooy lan? Lan moo tax Ñu monté la racole yi. Paa bi ne ko: "Sëñ bi, man mii de nga gis nii, ay entreprise entreprise laa yor, ay milliards et milliards laa yor. Gis nga oto bi nga gis ne ci buntu hôpital bi ne, barki démb rek laa ko wàccee. Te maa ngi nii chaque guddi, saa yu ma safee saw, saa yu ma bëggee tuur ndox, hôpital fii laay ñëw ñu montel ma ay racole, sinon du ma tuur ndox. Sëñ bi, tey su ma mënoon jël sama alal gi yëpp, sama oto yi, sama appartement yi, sama kër yi, même sama jabar, joxe ko ngir sama cër yi ñëwaat, mais man di dem ci douche di saw, di def li ma def sans aucun aide, wallahi azim ko dinaa ko def. Waaye tey maa ngi nii toog yor ay millions, yor ay milliards, te mënumaa fexe ba faj sama bopp. Sëñ bi, li nga gis nii, man ñi may montal racole nii, chaque jour fii laay ñëw, même guddi lu mu guddi guddi guddi, su ma safee puub fii laay ñëw ñu montal ma ay racole. Sëñ bi, samay moromu doom ñu ma koy monteel. Te fi mu nekk nii de, amul lenn, amul benn traitement bu ma amul, hôpital bu ma demul ci àdduna bii nii, fay naa ba sonn, mais mosuma wér. Donc sëñ bi, yow mënoo sax comprendre li may yëg sama yaram." Abdourahmane mënatul supporter pression bi, daal sànni na ni daw génn hôpital bi. Bi mu sànni na ni daw génn hôpital bi, daw di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu. Nit ñi naan: "Waa kii li muy yuuxu xanaa dafa dof?" Abdourahmane daw di yuuxu, di yuuxu ba dugg biir néegam. Bi mu duggee biir néegam, daal di tëj bunt bi, nekk ci biir di jooy jooy yu métti, di jooy jooy yu métti, jooy yoo xam ne vraiment jooy xol la doon jooy, di jooy, yaa ma gën a xam, di yuuxu, ndax tey Yàlla wan na ko loo xam ne ba ba muy dee du ko fàtte. Ci noonu Abdourahmane daa jóg sangu, sangu sangu farata. Bi mu sangoo sangu farata, jàpp ba set, lal si jaadeem, pour la première fois mu jël temps toog jàkkaarloog Yàlla ji. Bi mu jullee ñaari rakka, daal di toog jàkkaarloog Yàlla ji, jégalu ko, du ko baalu àq, ne ko: "Yàlla baal àq," ndax moom wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, yorut million, yorut milliardaire, yoru oto bu tooy, yorut kër, waaye moo ngi dem ay soxlaam, cëram yëpp ñoo ngi mat, maanaam moom amul benn problème santé, tout va bien. Ci noonu moom nag mosul wax alhamdulilah, mooy keroog dafa toog ne: "Alhamdulilah, Yàlla, maa ngi lay sant di la gërëm, maa ngi lay sant di la gërëm bi sama cër yëpp matee, bi ma amee santé bii nii." Donc sama gars yi, xamal leen ni que xaalis am ko rek taxut a nekk heureux. Yàlla bu la may benn affaire, da nga ko war a sante, quel que soit alpha. Boo xëyee suba teel, sa journée lépp lu mënti mel, bu fekkente ne yaa ngi am wér-gu-yaram, yaa ngi am loo suturloo, lu mënti toll, neel alhamdulillah, neel alhamdulillah, neel alhamdulillah. Ndax wallahi azim, tey ba duggoon ci hôpital yi tey, Fann wala hôpital bu mu mënti nekk, di nga gis ñoo xam ne tey ñoo ngi yor ay millions seen compte yi, ay milliards seen compte yi, waaye benn affaire bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw ndaw mooy tax duñ mës a nokki, maanaam duñ mës a happy. Da ngay gis koo xam ne day yor ay millions, yor problème de cœur, wala mu yor problème de pour tuuree ndox, wala soit mu yor ay problème de rein, te loolu moo ngi ci hôpital yi fees fi del. Donc sant Yàlla ci jaam bi la bokk. Jaam bu nekk dafa war a sant Yàlla, quel que soit alpha. Donc abonnez-vous, partagez la chaîne, partagez-la avec vos frères, vos sœurs et vos familles, parce que vraiment ñun loolu moo ñu tax a jóg, donner des leçons de vie et des leçons de morale.